Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Tey nag damaa indi ay leeral ci délégué Amar ak Idali. Jàllale leen tey, tey la leen yóbbu fële di 100 mètres, muy délégué Amar ak Idali. Délégué Amar ak Idali nag, lu leen dal ñoom ñoo ko yóbbee seen bopp, parce que bu nu saagaa sa ndey ci internet bi, doo jóg fekk ci ñi lay saaga noqu leen, waaye bu nu saagaa keneen ngay jëg du xuutar xuutar yi bëgg nit ki ràññee la. Wally pour mu ràññee la, nekkul ne da ngay dem dóori ay nit pour mu mën laa ràññee. Loolu du ak bëgg, loolu ak dof la. Kaso nag kenn yéenewu ko kenn, mais lu leen dal yéene ko yóbbee seen bopp. Délégué Amar daa nekkoon ci sursis, ñëpp xam nañ ko, génnul woon, setul woon 100 %. Sursis nga defaat beneen dégâts, te ku ne xam ne lan mooy sursis. Mooy li nga def dañ la koy tëj, la nga defoon ñu baal la ko, dañ la koy gën a yokkal. Yàlla na si Yàlla musal te Yàlla na ko Yàlla génnee fa mu nekk. Ma répété gars yi, Matar Diop suba teel dugalul plainte, taxul ñu jàpp leen de. Procureur bi moom moo suivre dossier bi, gis vidéo yi, xam ne du lu rafet, mu daal leen di convoqué, daal leen di jàpp. Yoonu Matar Diop suba teel nekku ci, yoonu label suba teel nekku ci, pour mu leer. Léegi nag kii di Idali musa dem kaso, Yàlla def na ne musa dem kaso, musa jaar prison, te dafa feebar, daa amee asthme bu métti. Es bi nun ko mën a lijjantee ay médicament sax ba mu jot ci médicament yi nga xam ne moom moo koy mën a faj ci biir prison bi ba le 16, ndax yaakaar naa le 16 la ñuy taxawaat, parce que dafa amee asthme bu métti, te buñ ci joxul taxaw ci mën na faa jaaree dee fa. Yàllaaw, Yàlla na yeex. Lu leen dal ñoom ñaar nag ñoo ko yóbbee seen bopp, parce que bëgg nit ki bu mu la jaral nga def loo xamante si nii. Es bi Wally Seck mi ngi si jàmm, Soxna Aydara mi ngi si jàmm, famille ñi ngi si jàmm, man maa ngi si jàmm, Ramdaan a ngi si jàmm, ah suba teel a ngi si jàmm, ñëpp a ngi si jàmm. Yéen nag yéen a demoon dóori ji liw faramaareen, ah ndax benn artiste boo xamante nii da ngeen a bëgg mu ràññee leen. Affaire bi di noonu, Wally du joobee noonu. Léegi nag ñoom ñi ngi nii fi mu toll nii ci kaso bi, sonn nan. Idali nee na man rek maa ko mën a dimbali, man dinaa ci def li nga xamante si nii mooy sama kéemtalaayu kàttan. Yenn yi du bëgg nit ki ndax ak dof la, parce que Wally Seck du toroxal doomu aadama, Wally Seck du toroxal nit. Man mii di saaga di ànd ak moom guddeeg bëccëg sax daf maa rus, ñun ñaar dina rusante, mais ay saaga ndey nekkul lu ko neex, wala di toroxal doomu aadama, wala di dem di dóori ay nit. Yéen a tooñ seen bopp, lu leen dal yéen a tooñ seen bopp. Ñuy ñaan Yàlla nag ñu le 16 bu ngeen taxawee ñu àtte leen ci jàmm, bañ leen a dóor ci kaso bi loo xamante si nii dafa bëri. Kii di Lew Faramareen, nga bàyyi saaga ndey sénégalais yi ak di saaga Wally Ballago Seck. Bu dul ñii tamit ñeneen di leen la jàpp dóor la ba nga dee te kenn du leen xam. Lu leer laa lay wax, bàyyil di saaga Wally Seck. Wally du sa morom, famille du sa morom. Gis naa sa papa nag mu génn mel nab kanet naan day joxe ay conseil de morale. Bu demee lu muy joxe na la ko jox yow miy doomam, nga bàyyi saaga ndey, bàyyi saaga ndey, bàyyi ci li nga xamante nii moom nga nekk. Yaa ngi dégg, nga nekk ci leneen, baax na, saaga ndey nga bàyyi ko. Beneen question bi may ñëwaat, beneen annonce bi may ñëwaat mooy diggante bébé Binta ak kii di Kiné. Bébé Binta, bébé, franchement régleel, régleel. Yow Kiné la dàq, parce que Kiné au moins am na yaram bu ko topp tuuti. Yow yaa ngi mel na man, yow sax man maa la tane. Yow cuuju élevage yu ancien, cuuju élevage yi ngay nuróol ba pare, yaa ngi nii ràgg ba dee c'est-à-dire nag comme lu nu teg feer lu nu passé. Waaw, moom dafa siis, dafa soxor. Bébé Binta mii dafa soxor, dafa siis. Pour moom moo dàq Sénégal te kenn xamul looy nuróol. Régleel te nga xam sa bopp. Bébé Binta, xamal sa bopp te nga réglé. Kiné du sa morom, nga bàyyi ñi ngay classe di leen xeelu. Yow ah Fa Aïdara bu jëlee trophée bi jox ko Kiné pour mu jox la ko, mais pour Sénégal am jàmm la, mais faale woo ko di ko xeelu ci nii di ko jaay ko yaa dàqoo ko. Déedéet, mënoo gën a rafet Binta, mënoo gën a rafet Kiné. Ah régleel, régleel te nga xam sa xetu silib. Waaw gars yi, incha Allahu rabbi, loolu moo nekkoon vidéo bi. Ñoo ngi def live léegi léegi nii si kanam. Merci beaucoup.